Xanaa ne
Fall, baat bi daan na gën a jóg nii aca timbre bi daan moo dàqoon li loolu xew.
Ah, doy na waar.
Wala à 48 heures de la Tabaski.
Xam nga coono yi la, coono yi.
Xam nga am nay jamono góor gi sama papa bi mu xawee tawat noonu ñuy waxtaan. Mu ñeen ne liggéey bi dafa metti, jaabante rajo bi, télé ba journal ni mu ne xoolal, defal li nga mën, li ci des nga sànni ci àll ba.
Wax nañ dëgg.
Jaajëf Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm saa su ne, di ko sàkku ci yéen. Xibaar yi ak njeextalu dialogue bu ñu doon amal ca Diamniadio ñeel wàllu anami tëralin ñeel politique gi Sénégal. Lu ca bari ci déggoo am na naam yu fës, waaye am na ca ci rawatina wàllu lu ñeel commission ba daal liggéey ci démocratie ak liberté ak droits humains yi, moom ay réero yu fa ba 100 yoo jël 26 dong ci ay déggoo moom lañ ca nimmiku. Ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak yéen. Opposition ba ca teewoon ca dialogue boobee, ñoom la ñu bëgg bokk na ca ñu gën a dooleel moom sa bopp gi ci mim réew ca baax na mu gën a gaawee ñu sërëxal ci kaso yi ci lenn waralu ko lu may wax seen xalaat. Sénégal Mauritanie di gën a dëgëral diggante bi, am na déggoo yu nu signé ci wàllu dem ak dikk, fexe ba askanu ñaari réew yi di mën di gane ji ku ca ne sa morom ci anam yu gën a oyof. Ci yooyu jamono am na 68 ci doomu Sénégal yu taggatémbe woon ca Niger. Boobaak léegi sonnoon fa lool, dañ leen wàññi woon ni jamono ca Tunisie. Kilifay réew mi delloo si nanu leen. Ñi leen gunge nag ci wàllu woowu di association bi taxaw ngir aji tukki yi ne bu nu sañoon état bi bañ faa yam ci taxawu gi, waaye nañ ko wéyal rawatina ci seen wàllam xel ak wérgu yaram, ndax lanu fa dul ci wàllu traumatisme. Ci technique bi Abdou Thiam, digital gi may sa mbay. Taxawaayu Arafa la ñuy tàmbalee xibaar yi. Macha Allah, daanaka mooy ak acc bëccëgu ñaan la, toroxlu, jéggalu ci bakkaar yi, muy bëccëgu am solo kon ci umma islam gi. Tey jii la ca Arafa dend ak Makkatul Mukarrama. Ñuy ñaan suñu borom lépp lu fa jullitu àddina bi ñaan mu nangu, rawatina ujaaji Sénégal, ñaan yi nangu ngir seeni njaboot, ngir Sénégal, ngir umma bi yëpp. Suñu xel demit ci Oustaz Mor Thiam, Hadj Ndiaga, Alioune Badara Diallo technicien RFM, waaye Adja Dieynaba Seydou Ba.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ndaje ma woon ca Diamniadio ñeel anami tëralin ci wàllu politique ci Sénégal, système bi, coppite yu nu ci bëgg ngir ak gënal waxtaan yi jeex na. Loolu nag ci wàllu kon la fa tukkee ne résultat bari na naam ci ay déggoo, waaye am na fa ay poñ yoo xamante ni dafa jur ay rëq-rëq. Leeral li Amadou Sabax Ba.
Ci 20 poñ yañ doon waxtaane, commission bi yor wàllum processus électoral déggoo na ci 17 ya. Bokk na ca ñu introduire lii di bulletin unique, vote des détenus, maanaam ñi nga xam ne caabi da leen féete gannaaw, waaye tamit ñu dématérialiser lii di processus électoral bi, boole ci ñu expérimenter lii di vote électronique bi. Parrainage bi nga xam ne dafa yàgg jurub coow, déggoo nañ ca, waaye faw ñu amal ay coppite ngir mu gën a leer, teg ci ñi koy saytu bokk ci beneen kuréel gu bokk la Conseil constitutionnel. Leneen loo xam ne déggoo nañ ci mooy way laago yi ak institutionnaliser ay débat programmatique, amal audit ci fichier électoral bi, dénk ko ay experts indépendants. Waaye ñàkk ak déggoo gi mooy mode de scrutin, maanaam anam yi ñuy voté législatif ak territorial. Kujje gi ak waa société civile dañoo bëgg ñu xoolaat lu ni mel, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci majorité bi jàpp nañ ne système bi baax na ni mu mel nii. Yeneen ponk yoo xam ne jotuñu cee waxtaan mooy candidat yi nga xam ne caabi da leen féete gannaaw, ba xam dinañ bokk ci élection wala déet, ak lii ñu naan enquête de moralité ñu koy amal balaa ñoo déposer candidature yi. Commission bi yoroon wàllum réforme institutionnelle, daanaka foofu moom lépp déggoo nañ ca. Bokk na ca xool kër gi di Conseil constitutionnel, ñu soppi ko def ko Cour constitutionnelle. Commission bi nga xam ne Ahmed Ndiaye moo ko jiitee, déggoo nañ ci créer benn organe indépendant boo xam ne mooy saytu lépp loo xam ne day doon élection, teg ci mooy moom boppam ci wàllum doxalin ak tamit ci wàllum finance. Boobu le dispositif bu yees nga xam ne ba tey jàppaguñu tur wa, dina tax rek ñu gën a am ay élection yoo xam ne dina leer te mucc ayib, teg ci processus électoral bi dina baax. Ci lu soxal lii di cour ak tribunaux yi, déggoo am na foofee ngir ñu saytuwaat lii di justice électorale bi, boole ci ñii di magistrat yi ñu dem ci wàllum spécialisation, teg ci créer benn chambre électorale boo xam ne dogal yu ñuy jël dees koy mën a gëstu ci nu mu gën a gaawee. Ci lu soxal nag régulateur jëmale ko ci média yi, membre yi bokk ci boobile commission ànd nañ ci xalaat woowee, waaye ñuy woote ñu gën a yaatal waxtaan wi ba nga xam ne lañ ci bëgg ci boobule organe wu yees dina mën a antu.
Jërëjëf Amadou Sabax. Lu jëm ci wàllu résultat wala boog la tukkee ci yooyu ndaje ba tey jii bi yoon, commission bu doon liggéey ci wàllu démocratie, liberté ak yelleef doomu adama, daanaka lañ ci juboo bariwul, ndax Yoo jël 26 dong. Am nay réeroo nag ci lu ci mel ni wàllu kon statut chef de l'opposition, lu jëm ci dindi fi article 80 bi nga xamante ni daanaka ñu ci bari ci lañ leen di dugal ci kaso bi ci wàllu ñàkkee war ma jëmee ci chef de l'État. Wàll wa ca des ne déet, ndax loolee mëne su ko fee bañ a taxawal ngir daal di encadrer muur kiiraay kilifa gu ni toll ci wàllu kon institution ak yeneen ci wàllu ko réero. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Commission bi 15 poñ la daal di waxtaanee, waaye ci poñ yooyu li ci ëpp ànduñu ci. Boo xoolee lu mel ni chef de l'opposition, opposition bi ak société civile bi dañu bëggoon ñu tàmbale ko, waaye ñu yor nguur gi jàpp nañ ni jamono jii nii loolu du farata, ndax sax xaalis biñ ci war a dugal mën nañu wax ni loolu taxawu fi. Ñu yokk tamit xamle ni contexte politique bi aajowul loolu. Ci lu jëm génnee wala boog soppi article 80 code pénal ak délit offense à l'autorité, opposition bi li mu bëgg mooy ñu soppar ñi ko, ndax dañu jàpp ni li ni mel jaarul yoon. Waaye ñu yor nguur gi jàpp ne mbir moomu dafay bokk ci luy jëmmal wala boog yokk jàmm ci réew mi. Opposition bi ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci àq ak yelleefu doomu aadama tamit li ñu bëgg mooy ñu tëral ab kuréel bi ñuy woowe Observatoire national de la démocratie ngir lépp li nga xam ni dafa jëm ci mbir moom. Waaye pouvoir bi xam le ni li ñu ko bëgg a defloo, am na ay kuréel yi nga xam ni ñu ngi fi, mën nañu def li ni mel. Société civile bi bëgg tamit saa su ne ñu amal ay sondage, waaye ñi nga xam ni ñoom ñooy kujje gi ak pouvoir bi jàpp nañ ni loolu pëccëxoo lay indi, te jamono jii nii li fi ne mat na. Lu jëm ci njiitu réew bañ a nekk njiitu parti, pàcc yépp ànd nañ ci, waaye ci lu jëm ci dindi nekk député nekk maire wala nekk DG nekk maire, foofu ànduñu ci. Ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp nañ ni loolu yàqul dara, ñi bokk ci kujje gi jàpp ni loolu daf fi war a dañ. Opposition bi, pouvoir bi ak société civile bi ñoom it ànd nañ ni parti politique yi dafa bari, faw ñu xool nan la ñuy def ngir ñu wàññi leen. Waaye tamit élection saa su ne ci dëkk bi, loolu it lu ñu war a xoolaat la. Ñoom ñëpp ànd nañ ci mbir moomu, waaye anam gi ñu koy defee ci la ñu déggoowul. Ñuy yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama ak politique yi, ñoom ñëpp tamit ànd nañ ni réseaux sociaux yi faw ñu xoolaat ko, waaye li ñuy bañ mooy ñu jël ay dogal yi nga xam ne dina jalgati àq ak yelleefu doomu aadama. Conclusion yi nga xam ni nag amaloon nañ ko ci waxtaan bi nga xam ni le 4 juin bii la jeex, dinañ ko jox njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Kàddu gu mujj gi moo ko yor.
Jërëjëf Abdourahmane. Opposition bi teewoon ci boobu dialogue national ci wàllu système politique gu Sénégal, ñoom lu jëm ci wàllu ak ak yelleef doomu aadama ak moom sa bopp gi lañu bëgg ñu gën ko yaatal ci réew mi, ca génne nu mu gën a gaawee ñi ne ci kaso bi ca dara waralu ko lu may jibaloon seen xalaat. Ñoom ñu jàpp ne kon ñooñu ñu fa téye ci wàllu délit d'opinion warees na leen a génne nu mu gën a gaawee. Ak it nanu doxaleek ancien ministre yenn yëfi woon ci jamonoy nguur ak président Sall ci wàllu reddition des comptes. Loolu lépp bokk na ci lu nuy ñaawlu ci dinañ ci dikkaat. Ñu ne ñoom opposition bi teewoon ca Diamniadio ci conférence de presse, leeral li kenn ci ñoom, El Hadji Momar Samb.
Ñi xam ne dañ leen jàpp mu ay chroniqueur, mu ñu joxe ci exemple Abdou Nguer, Oumar Sow, Assane Diouf ak ñëpp ñoo xam ne dañ leen jàpp ndax wax seen xalaat, mu mën a fexe ba ñu bàyyi leen ci lu mu gën a gaawee. Ci loolu aussi ñu ne xam ne dañ leen di jàpp ci mbirum délit d'opinion ak ñi xam ne dañ leen jàpp ci seen wax seen xalaat, ñu mën a fexe ni ñu leen mën a bàyyee. Boole ci nag ñu ngi koy oo ci ñi xam ne dañ leen jàpp ndëgëndiku, muy ay góor di jigéen ñoo xam ne ay ancien ministre lañu, ñoo xam ne ancien député lañu, ancien haut fonctionnaire, ñoom ñëpp mboolee seen mu fexe lii xam ne mooy contrôle judiciaire buñ ci desee dina mën a tax yoon bu leen soxlaa mu mën a doj ci ñoom ba mën a def lii xam ne mooy waru garam. Moo tax ñu koy ñaan moom mi xam ne moom mooy clé de voûte, maanaam moom mooy lii campeefu lépp loo xam ne mooy institution ci réew mi, mu war a nekk kii xam ne mooy aar lépp loo xam ne mooy liberté, liberté boo xamee ne dina mën a tax ñun ñi mën a dox seen soxla, bu ñu leen soxlaa mën leen a jël, bu leen yoon soxlaa mën leen a àtte. Ñu boole ci tamit ne li xam ne mooy liberté de presse, loo xam ne gis nañ ko ci réew mi, ñoo xam ne ñu ngi dal seen kaw, muy organe de presse yi, ñoo xamee ne ñu ngi dal seen kaw ndax rocc seen mën-mën ak seen sañ-sañu am organe doxal seen liggéey. Ñooñu dañu wax président la ñu ngi koy ñaan mu delloo si loo xamee ne dina may moom mu iir ñëpp, parce que moo jaboote ñëpp.
El Hadj Momar Samb ci turu opposition bi nekkoon ci dialogue bi ngir wàllu coppite ñeel système politique bu Sénégal, ci micro Abdou Diouf Diagne la woon. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ñu bëgg ñu leen taxawu ci wàllu dem ak dikk, embouteillage bu métti sonal leen booy dugg si Ndakaaru, dale ko jàmm gën jaare Sips, buntu Pikine ba Technopole, kenn amul foo jaar. Ci jamono yi gisunu ay takk der ngir réguler boobee circulation. Bu nu sañoon ñooñe di usager di client ak taxawu kon ngir embouteillage bi dugg si Ndakaaru bi oyof ci ñoom.
RFM, rajo askan wi.
Coordination délégué étudiant université Alioune Diop bu Bambey, ñoom daal dinañ tegaat ci suuf grève ba ñu nekkee woon, sàkku ci seeni ñooñ ñu tàmbaliwaat njàng mi ginnaaw tabaski gi. 12 ci weeru juin lay doon. Tekkiwul nag ñu ne dañuy dakkal xeex bi ngir ñu daal di yeggale taax ma nuy sàkku ca def 1000 ci ay lal ngir ñu mën fa nekk ne dëkkuwaay. Loolu dinañ ko wéyal. Ñu ne ñu fàttali ni xibaar bi ñu ngi ko taataane ci sunu naatango bi ñu toggal ci Bambey, Babacar Diouf. Somone, ab bergerie, maanaam ab ay nit ñu doon yar xarum yar yi, xaru yar yi ci kër yi, ñu nu fekk daal foofee ay waayu ngànnaayu, ay sàcc dal seen kaw, gaañ ñenn ñi, sàccoon fa sax ay xar, waaye xar yooyu yëpp daal dinañ ci tegaat loxo. Kuréel ak éleveurs yi nag, seen président ànd ci ak ñoom ne bu nu sañoon kilifa yi góorgóorlu jëmee ci ñoom ci wàllu seen kaaraange. Soxna Ndeye Mati Dieng.
Anam gi ñu leen sàcce mu ànd ak fitna bu jéggi dayo moom la ñuy nettali. File la xewee ci biir géttam nekk ci Somone. Birahim Sow.
Lundi bi ay vers 1h30, ay waxambaane ñëw nañ fi, ñu tolloog six personnes, ñëw fekk sama gardien yi ñu tëdd, ñu jël jaasi teg ko kenn ci xale yi, ne ko boo ñu wonul fi xar yi nekk dinañ la rendi. Léegi bi mu demee di leen tijjil fi xar yi nekk, entre temps ñeneen ñi ñu nekk loon dagg bëy yi nekk fële ak nag yi, génne leen. Ñooñu jiitu, après ñu génne xar yi, jàpp gardien yi, takk leen, takk seen loxo yi, boole leen, teg leen ay armes, jiital leen, boole leen ak gàtt yi yóbbu. Après ci la benn ci sama gardien yi def fexe ba rëcc, ñu dóoranteeg moom, dagg ko ci bopp, mu rëcc. Ñu topp saawa bi, commencé di leen wër. Xam naa gars yi nag désisté, gis ne ñun xam ne gis nañ leen, ñu mujj daw bàyyi affaire yi. Vraiment grâce à la gendarmerie ak suma dëkkandoo yi.
Sàmmkat yi comme bés bu Yàlla sàkk ci ñàkk kaaraange gu mat sëkk li ñuy dund. Jiital Maison des éleveurs du Sénégal, Ismaël Sow, di ko fàttaliwaat nguur gi ak itam saafara yu ñu war a jëmmal ci nu mu gën a gaawee.
Ay bandits de grand chemin yoo xam ne du ñu def lu dul naan sàngara ak jël alalu jàmbur, dégg nga, te mënoon nañu fi jël bakkan. Peine de mort yi nga xam ne dañu ko abrogé, yooyu dañu ko war a dellusi.
Ci saafara yooyu bokk na ci ñu yombalal leen anam gi ñuy def ba mën di yore ay pistolet. Ismaël Sow ne naataango mi yàgg nañu koy joytu.
Ku ko deful sa bakkan mu ngi ci xott gerte. Ñun ñi ñëpp yor nañu. Kon moom it dañuy def démarche rapidement mu mun ko yore ay gardien ñi yore ko, parce que loolu moom mooy sàmm nit ñi.
Sàmmkat yi li di itam woo ci kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox-goxaat yi ñu gën a bàyyi xel jur gi nga xamante ne ñu ngi leen di rey ci anam gu dëppawul ak sart yi ñu teg. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ñu des ak càccum jur geeg brigade gendarmerie Bambey bi gàntal pexe ay sàcc yu doon yëngu diggante Koumpentoum ak li ko wër. Ñeent ci ñoom teg nañ leen loxo ba def leen mandat dépôt. Babacar Diouf.
Amadou Ka, Kalidou Ali Sow ak Kéba Mbaye mosuñoo njort ne dinañ leen tudd ci càccam jur gi nga xam ne mu nga am le 18 février 2025 ca Méréto, ci département bu Koumpentoum. Le 5 mars bi ñu génn, ki ñuy wooye Pa Faye di Aliou Faye moom la gendarmerie teg loxo ci marché Kër Daam. Foofu mu ngi yoroon 15 xar yoo xam ne ni daf doon gaawantu pour mu génn ci ay loxoom mu mën koo jaay. Ci farloog gendarme enquêteur bi, Pa Faye mujj bàyyi ba sax joxe turu Amadou Ka ne moom moo ko jox xar yi. Moom nag Amadou Ka mi dëkk ca Darma ci arrondissement bu Ndaam, dañ ko njortal ne ku mën a sàcc jur la ci diwaan bi. Moom sax ci lañu sukkandiku ba mu joxe yeneen tur yoo xam ne ni mooy turu a Kalidou Ali Sow. Moom sax Amadou Ka moomu ci lañu sukkandiku sax ba xam turu Kalidou Ali Sow ak Keba Mbaye ñi nga xam ne dañoo jort ne dañoo bokkoon ci cart ci jur gi nga xam ne mu nga am le 18 février ca Meretu ca Koumpentoum. Ñoom nag mujj nañu leen déféré ci parquet bu Diourbel ba placé leen sous mandat de dépôt. Ki nga xam ne mooy juge premier cabinet bi yor enquête bi mu ngi wëyal enquête pour xam 45 xar yooyu nga xam ne sàcc nañ leen te ñu gis ci 15, li ci des fu mu ne ak ñeneen ñi nga xam ne bokkoon nañ ci càcc gi fu leen asamaan si di tiim. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf sëñ Babacar. Ñu waxtaanee aj ak Popenguine gi di pèlerinage marial, 137 édition ñu koy ci waajal gi. Ren mu tombeek tabaski gi, waral comité bi ñu dénk organisé gi def kem kàttan ngir wàllu dem ak dikk beeg jumtukaay ya muy àndal lépp jaar ci yoon ci wàllu transport ñeel ñi di aji ziar yi. Ren nag 25,000 ci ay marcheurs la ñu xayma wutali Popenguine incha Allah, di bàyyi ko ci ñeent ci ay penc bu nu sukkandikoo ci boobu comité d'organisation. Kenn ci ñoom Jean Pierre Dieng ak Ndongo Ka.
Coppite gi ren mooy dañuy sargal 40 ans de la marche. Ñeenti foyer de marche moo am. Bi njëkk mooy Dakar moo ëppale ay marcheurs, xayma nañ ko ci ay 21 000 et quelques. Bi ci topp mooy Thiès. Thiès mu ngi dem environ ay 2000. Thiès dafay jël Saint-Louis, ñu àndandoo marche ñëw. Beneen bi mooy Mbour, Petite Côte, Fatick jël une partie de Kolda.
Tambacounda. Beneen bi ci topp mooy foyer de marche bi nga xam ne mooy jógee Kaolack, ñëw départ Ngariñ pour egsi Popenguine. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaaree Popenguine, te lim bi dana egsi ba ay 26 000. Loolu la ñu mën a jàpp ci effectif yi nga xam ne ñooy marche 137e édition bi, boole ci junni junni pèlerins yi nar a ñëw pour uti si Popenguine. Li jëm ci wàllu marche bi, liñ ci mën a wax mooy am na ren loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko seetloondoo, mooy Sénégal dañuy feetendoo guléet Tabaski ak Popenguine coïncider, mu nekk un événement particulier. Donc événement particulier, disposition particulière ba waral na boobu ba léegi ñu ngi doon am ay lëkkaloo ak état bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore dem beeg dikk bi. Jot nañ ci jël ay matuwaay. Société bi nga xam ne moom moo fi nekkal ñëpp, muy Dakar Dem Dikk, jël na ay mesures ak ay dispositions ànd ak ci ak comité d'organisation bi pour saytu xool lan moo gën a aaju pour que dem beeg dikk bi bañ a tàggatémbe, mais mu oyof pour ñëpp ñi nga xam ne dañuy julli ji ak ñi nga xam ne dañuy dem pèlerinage, maanaam pèlerin yi fu ñu mën a jóge. Ci kaw loolu, am na ci ñeenti bërëb yoo xam ne ñeenti bërëb yu ñu tànn ci biir Dakar d'abord pour récupérer marcheurs yi. Benn bi mooy terminus Kër Massar, beneen bi mooy terminus su Parcelles Assainies, ñetteel bi mooy Arène nationale, ñeenteel bi nekk Martyrs de l'Ouganda.
Incha Allah loolee nag pèlerinage marial ca Popenguine, RFM ni mu ko baaxoo at mu ne dina ci ànd ak yéen, dara du leen ci ump ak sunu équipe bu envoyé spécial. 68 doomu Sénégal yu demoon tukki, ñu wàññee leen ca Niger, ca Tunisie, boobaak léegi ñu ne ci Niger ci anam yu yéeme nag, dinañ ñibbi seen ci ndimbalal état Sénégal ginnaaw 6 weer métit. Waaye nag organisation bi leen di gunge ca yëngu ci wàllu àq ak yelleefu aji tukki yi di ADA ne bu sañoon daal état bi wéyal taxaw gi jëmee ci ñoom yooyu Sénégal yi ñun wàññee ci Niger, ci seen wàllu xel ak wér-gu-yaram ak yeneen, ndax daal traumatisme yi ñu dund foofee. Ñu déglu njiital boobu kuréel ADA di Abdou Mbeng, Adama Mbeng plutôt, Adama Mbeng, ngeen baal ma, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Lu tolloog 75 migrants sénégalais yi nga xamante ñooñu bloqué woon feneen di Niger, ginnaaw ñenn ñi si bëri dañ leen expulsé woon Algérie, yóbbu leen ci frontière yi, bàyyi leen foofu. Ñoom nag def nañ fa depuis le mois de décembre lañ fa nekk. Bii nag mooy énième date bi ñu leen jox, mais dañuy rafet njort ni date bii ni ñu leen jox nañ ko respecté, parce que dañ ci boole 64 14 Gambiens yu war a ñëw. Nations Unies moom mooy jël responsabilité pour andi leen, maanaam ci bànqaasu Nations Unies yéen ci la bokkaale, ñoom ñoo leen di kii. Waaye nag état du Sénégal partie prenante lay doon, maanaam ñaari dëkk comme tey bu ñu expulsé kenn, balaa muy ñëw il faut que dëkk bu mu jugee joxe accord am, dëkk bu nga xamante ni foofu la nekk ñoom tamit joxe laissez-passer bi. Mais bu nekkee avion beeg yooyu, vol cargo bi, nekkul état Sénégal moom moo ko jël en charge. Loolu moo tax nag ñu gën a alerter ci communiqué bi, mais bu fekkee ni def nañ lépp ba nga xamante ni ñoom ñibbi si nañ, nañu def toutes les dispositions possibles ñëw feneen di aéroport bi, ñu teg fa lii nii di ay médecins pour xool yan jàngoro la ñu àndaale, ñu saytu seen yaram pour faj leen. Bu nekkee amuñu jàngoro, ñu bàyyi leen. Bu fekkee nag tamit teg fa tamit ay ñoo xamante ay psychologue lañ pour xool maanaam traumatisme yi ñu jot a dund, parce que boo leen di fàttaliku vidéo yi ñuy partagé ci ak presse bi, boo leen fa xoolee rek, non seulement lu ñu dund Algérie lu metti la, donc loolu dañoo soxla cette assistance psychologique.
Ñu des ak wàllu tukki mi ak Sénégal ak Mauritanie yi signé déggoo geneen ngir gën a yombal ak oyofal seeno askan ci wàllu dem ak dikk diggante Sénégal ak Gànnaar, muy ñi dem ak dikk, muy ñi fa di def séjour. Leeral li Mouhamed Diop ca Nouakchott.
Juboogu yees gi ci diggante Mauritanie ak Sénégal ci wàllu dem dikk ak dëkk dina may doomi ñaar réew yi ñu mën a jóge ku ne ci sab dëkk dem ci beneen bi ak passeport wala carte d'identité dong, doo fay dara. Ñi ci bëgg a toog nag ci beneen dëkk bi lu ëpp 3 weer, faaw ñu ut carte séjour. Carte bi nag laajut nga am contrat de travail. Li ngay wane rek mooy sa passeport wala carte d'identité bu jeexut, boole ko carte consulaire ak 3000 ouguiya bu dee sénégalais bu koy ute Mauritanie la. Bu dee nag mauritanien bu ko war a wutee Sénégal, dina fay lu toll ci 1000 CFA. Carte bi nag boo ko amee dina dem ba at, waaye bu jeexee amaat ko day laaj nga firndeel sa am fu mu toll. Moom tam ci jubóo gi beneen ponk bu ñeel oto yi nga xam ne ay jàmbur ñoo ko moom, dañ leen may ñu jóge seen ab dëkk dem ci beneen bi, des fa lu toll ci 6 weer bu chauffeur bi yore permis, carte grise, assurance ak passe avant. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
RFM Sport.
Ñu daal di kon fàttali embouteillage rek, sëñ Cheikh, nga baal ma, xam nga dugg Dakar dafa metti ci subaak léegi. Gars yi jàmm gën ak Sips jaar buntu Pikine wutal si Technopole ak Ndakaaru, autoroute bi sax dégg naa ak fil bu gudd bu bus yi Dakar Dem Dikk yi également, kenn amul foo jaar. Kon faw takk der yi gën a jàppale gars yi ngir yëf yi gën a ratax ak tan am, ndax Ndakaaru naam benn duggukaay la, ñëppay wutal si benn direction.
Région yëpp ak waa Ndakaaru, banlieue bi wutal si biir Dakar du yomb, waaye buñ ca jàppee ñoom takk der yi ci wàllu circulation, xëy na ak tanam. Bisimilah sëñ Cheikh ci sport gi.
Ayca El Hadj Assane, dañ koy daal door rek football ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi. Ni ki démb nag lañ daal di jeexal li nga xam ne 26e journée bi, derby de la banlieue bu Dakar diggante Guédiawaye Football Club ak AS Pikine. Yëf yi nag ñu ngi ko amalee ca stade Lat Dior bu Thiès. Ba pare match bi kenn teewee ko, maanaam huis clos la. Ci mujjantal ñaari équipe bi dañoo daal def match nul, un but partout. Gannaaw ba match bi jeexee, ki nga xam ne moom moo di tàggat équipe bi di AS Pikine am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko. Alioune Badara Sow lay wuyoo ci micro Cheikh Anta Diop.
Boo xoolee tey ji match bi ni ñu ko entamé moo indi lii nii quoi. Dañ naan derby, derby banlieue dañ, mais ñun bon dañoo focus suñu kanam quoi, parce que c'est vrai Guédiawaye la àllale daf ñoo gagné, kon donc bu ñu ñëwee retour war nañ essayer def tout pour décrocher un point quoi.
Ni ngeen gisee problème arbitrage bi, décrié nañ ko hein, des deux côtés.
Waaw, effectivement, parce que Sénégal munoo ñëw rek insister tey arbitrage yi, munoo yow munoo nekk yor sa équipe ba pare bëgg di bëgg nekk, parce que arbitre da nga leen di bàyyi ak seen soir. Arbitre ku ci nekk ñoo xam ne ñuy arbitré, donc munoo nekk sa place nekk place arbitre yi, donc loolu su ñun suñu yoon new ci, wax dëgg Yàlla.
Kon match nul mérité la quoi, yéen ñaari côté, ñaari équipe yëpp.
Effectivement, parce que ñun championnat la ñuy jouer, parce que ñun dañuy essayer chaque match ñu essayer décrocher point, parce que ñun foofu lañ suñu objectif foofu la nekk.
Ansou Diadhiou moom moo di tàggat équipe bi nga xamante ni moo di GFC Guédiawaye Football Club. Moom itam gannaaw match nul bi dox ci diggante ak ñi di waa AS Pikine, am na ay kàddu yu mu jëkkati ci micro Cheikh Anta Diop ba tey.
D'abord ñun nu ñu préparé wu mooy ñëwoon pour uti trois points yi et je pense que amoon nañ ko presque, mais à la dernière minute arbitre bi moo permettre adversaire bi mu égaliser. Loolu moom équipe moo égaliser parce que goal bi dem na pour jëli ballon bi, ñu bloqué ko, donc y a faute, y a charge et le gardien est protégé dans sa surface, mais arbitre defu ko. Les images, tout le monde les verront, on va mettre les images dans le net comme tout le monde, ñëpp ñu gis ko.
Waaw, mais maanaam ni ngeen ko entamé, ban état d'âme ngeen ñëwee ci?
Mu avec un esprit de mental, parce que Pikine ñun xam nañu depuis 14 ans gañool Guédiawaye te du ci ñun la koy gagné. Ci état d'esprit boobu la ñu ñëwee, moo tax tey mënuloon am victoire ci ñun. Dañ ko waroon gagné ñu dem, mais arbitre moo leen may match ñu amul problème. Ça va se remettre à l'année prochaine encore, on vient d'aller battre, prendre les trois points, dem suñu yoon.
Bu loolu weesoo, dal di fàttali ni ñaari équipe yi nga féetee ci digg classement bi, classement Ligue 1 bi nag, ki nga xam moom moo féetee ci bopp bi moo di ñii di waa Union Sportive bu Gorée, Jaraaf topp ca ñaareelu place bi, ñetteelu place bi nag Union Sportive bu Ouakam moom moo fa daal di nekk. Ñu daal di waxtaanee jogante xarito yi nga xam te ne équipe nationale bu Sénégal mu ngi koy waajal. Bu njëkk bi nag dañ ko daal di amal le 6 bi nii diggante Sénégal ak ñii di waa Irlande, ci Dublin lañ koy daal di amal. Équipe nationale bu Sénégal boobu léegi ña nga fa, waaye la bees ci mbir mi moo di kii di Pape Matar Sarr, moom nag du bokk ci yile jogante ndax gaañu gaañu bi nga xamante ne daal moom la daal di amee. Loolu nag lii di Fédération sénégalaise bu football moo ko daal di siiwal. Ñu daal di ko jeexaleeg Ligue des Nations, ñaareelu demi-finale bi tey jii lañ koy daal di joué ak diggante France ak ñii di waa Espagne ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru. Jàppale nag ca am ndam di nga daal di qualifié ci finale bi, nar a tase ak Portugal mi nga xam te ni ki démb dafa dem ca Allianz Arena fekk fa équipe bi di Allemagne, mujj ko daan 2 bal ci 1. Kon bokk El Hadj Assane, li moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf Guèye.
Ñaanal feetu jàmm.
Waaw, amiin, Yàlla baax na bu ñu génnee fi rek dem lijjanti xar bi ba xam.
Léppay baax.
Incha Allah.
Dinaa la wax secret bëccëgu tey gi. Xam nga tey la taxawaay Arafa.
Arafa dëgg.
Loo ci ñaan borom bi, dégg naa li muy nangu tey ci ñaan ak li muy jéggale.
Yàlla du nit.
Waaye bul ñaan xar kese de.
Waaw, Yàlla jégal, Yàlla na Yàlla def ci poos yi lu bëri.
Mu ngoog.
Waaw, da cee baax, ñaar ko fa am rek.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Jaajëf Guèye.
Anna Rocha ngir chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Musique ak single bi ñu tuddee Monologué, mi ci wax wàllu liberté d'expression. Woykat bi di Pépé Guilavogui, Peggy 224 di turam d'artiste, di ci ñawlu itam dérive politique yi nga xam ne mu ngi koy nemmeeku ci réewam di Guinée.
Monologuer, c'est
Lii nag concept la boo xamante ni daa daal day laale nag ci wàllu philosophie ak politique, ndaxte ci ñun suñu réew Guinée, indépendance ak tey jii daanaka régime yi fa jaar yëpp ñoo daanaka yem ci façon bi ñuy jëfeek bi ñuy doxalee ci wàllu gouvernance. Daanaka dara soppikuwu ci. Nit ñi rek mën na naa jàpp ne kat mooy changé, waaye façon bi ñuy doxalee benn la rek boobaak léegi. Ñi nu jiite néewal doole ak xoqatal askan wi la ñuy def ngir daal dee mën a nëbb nag li nga xamante ni mooy seen incompétence. Saa bu régime bu bees ñëwee, dañuy jàpp ni yëf yi kat dina soppiku ngir Guinéen yëpp daal ci gis seen ko bopp, am réew mu daal di suqaliku naataange, waaye daanaka dafay gën di tar saa su ne. Tey jii nag gis na ni ñëpp ñoo daal dee noppi, ba ci sax ñu ñàkk seen ko bakken ci coup d'état bi nga xamante ni moo gën a métti ci réewum Guinée.
Aujourd'hui, c'est une omerta sur Les victimes, le nombre de victimes et comment ils ont trouvé la mort.
Single bi ab remix la ci morceau bi nga xam ne génne woon na ko atum 2012, jamono yi muy nekk étudiant journaliste ca CESTI, nekkoon itam jamono élection présidentielle fii ci Sénégal. Artiste bi nag bëgg nag nit ñi yeewu ci li xew ci biir réewam.
Tout à fait, parce que je l'ai adapté au contexte guinéen.
Ci atum 2012 nag, bi muy bind bile morceau, dafa fekk ni mbébét gi moo nekkoon wax de manière générale ci lu aju ci wàllug liberté d'expression. Waaye nag remix bi nga xamante ni moom laa yeesal tey ci jamono ji, dama ko daal di adapté rek ci contexte guinéen bi. Moo tax nag may interpeller autorité yu Guinée ak képp koo xamante ne nii ñu ngi leen di jàppale ngir ñu daal di wattandiku ci musiba yi nga xamante ni moo yoot nag réew moomee di Guinée ci wàllug àq ak yelleefu doomu aadama.
Que la dictature est un prestige gratuit, mais historiquement suicidaire.
La parole est un besoin naturel, socialement vital. La liberté d'expression, un droit civil.
Musée Théodore Monod daal dina dalal niki démb cérémonie de clôture projet bi ñu tuddee Dakar Musée Expo, nga xam ne li ko tax a jóg moo di gën a moderniser musée sénégalais yi, ñu daal di fexe ba nit ñi di gën a fréquenter musée yi, gën a dugal numérique bi ci biir musée yi itam. Dinañ si dellu siwaat. Mbokk yi, fi dañu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dialogue national bi président national woote woon, Soleil national mi ngi ñuy wax fa mu mujj. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Li taxoon a jug dialogue bi mu di waxtaan ci ni ñu war a doxalee politique gu réew mi, maanaam système politique bi. Ponk yi ñu tegoon ca taabal ja doon ca waxtaane, yéenekaay bi nee nañu ci ëpp ëppoon ci solo gaañu juboo nañu ci ne boo jëlee commission réforme institution yañ ci doon liggéey, juboo nañu ca ponk yëpp. Commission processus électoral bi, 19 ponk yañ ca doon waxtaane, benn rek lañ ca jubawul. Commission ba ca des muy commission liberté et droits humains, fa la giitoog a bari, ndax yañ fa doon waxtaane bu doon 100 la, 74 yëpp, maanaam 74 % yi, yéenekaay bii di Soleil nee nañu ak déggu amu ca. L'Observateur xëy di ñu baaxee mboolem détails yi nekk ci conclusion yu ñu tënkee ca dialogue ba. Li mu ci gis mooy ay déggoo yu fort ak ay désaccord yu xóot. Journal L'Info nañu ñu tànnoon santoon leen ngir ñu waxtaan ci ni ñu war a doxalee politique gu réew mi, am na ci ñu déggoo waaye am na ci fu ñu taggatémbe. La Sénégal di ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne commission réforme institution am nañuy accord à 100 %, commission processus électoral am 94 %, commission démocratie am 26 %. Li ñu doon séntu ca dialogue national ba ak lañ ci amee, Walf Quotidien li mu ci gis mooy mi figue mi raisin, maanaam demul cëng dikkul war xoox. Anki dina kay nañu rupture bi ñu doon séntu ci réew mi ginnaaw dialogue national bi, yaakaar jën ci wékkoon bu doonum njar la ñu ne yëf yi dafa xormbet. Yee ci conclusion yi, anki dina kay nee nañu bari na yu ñu fi mas a gis. Li ñu doon séntu ne ay coppite ci wàllu liberté publique, doon ko séntu ci statut chef de l'opposition ak ci mode scrutin ci wotey local yeeg wotey député yi, majorité bi nangu ñu woon ñu indi ci yooyu la coppite. Fa ay déggoo yu am solo am ci dialogue bi, Point Actu mi ngi ñuy wax ne mooy ci processus électoral bi ak ci réforme institutionnelle yi. Docteur Cheikh Gueye mi facilitateur général bu dialogue bi, ay kàddoom ci xët mu njëkk Point Actu, mu fay wax ne lu mat 700 doomi aadama bokk nañu ci dialogue bi ak yeneen 10,000 yu ca bokk jaare ko ci plateforme jubbanti bi ñu tegoon. Les Échos tegal ñu ci ne dialogue national bi jeex na, waaye ponk yi ñu doon séentu gaañi waxtaan ca ba juboo ca, ponk yi ci ëpp solo ak déggu amu ca. Lu ca mel ne jële gi ñu fi bëggoon a jële article 80 bi, Les Échos nee nañu ba ñu ko yëkkatee, waa Pastef yowoon ca commission ba dañ ne du ca dal. Waxi statut chef de l'opposition waxuñu ca lu leer, waxi fonds politique yi waxuñu ca lu leer. Feneen fu ak ñàkk déggoo am, journal bi nee nañu mooy ci ni ñu war a doxalee wote député yi ak wote yu maire yi. Anki dina kay jëlaat kàddu gi dañu wax ne patas bu tàng bi woon ci dialogue bi, ña doon dialogue bañ ko alawti ko ba seen xol sedd dem ba mënatuñ ko téye ngir bañ mu lakk leen, dañu ko jalax Jomaay. Moom président de la République Diomaye Faye, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne moo ci des, moom la réew mi di déglu ngir ñu xam nan lay doxalee ci accord ak désaccord yi am ci dialogue bi. Bagage yi ci conclusion bi ñoo nga jëm ca taabali njiitu réew mi. Réew mi Quotidien xëye tey ji mbiri Malick Diop, mooy doomu Sénégal bi ñu gisoon ci vidéo ay soldats yu Ukraine jàpp ko doon ko tuumal ne da doon geeral waa Russie. Journal bi mi ngi ñuy wax ne moom waa ji di Malick Diop wax na ni ko l'armée bu Russie recruté. Nee na travail en cuisine di liggéeyu togg moom la ñu ko waxoon ba jotoon ko recruté, waxoon ko ne dinañ ko fay weeru Yàlla sàkk salaire bu toll ci 5 814 968 francs CFA. Mu ne ba ñu koy jël waxuñu koon benn yoon waxi soldat wala waxi guerre. Malick ne benn semaine la def ci liggéey ba ci la ñu ko jëlee transféré ko fa guerre ba demee, mu de ca front ba, jox ko fital ak benn grenade. Mu ne ba mu demee ba gisul lu ma xam ca la dawee, ci la ko soldat yi Ukraine yi jàppe. Mu ne soldat yi Ukraine yooyu ñoo ko faj ba noppi taxawu ko psychologiquement.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop Ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Njeextaluk waxtaan ya woon ca Diamniadio ngir xoolaat anami doxalin ñeel suñu politique ci fi mim réew. Bokkoon na ci xibaar yi ak commission démocratie, liberté, droits humains. Foofee la rëq-rëq yi gën a bare, donte ci yeneen pàcc yi am na fa juboo yu bari yoo xamante daal buñ demee ba ca cappaandaw ga du ñàkk xëy na ak tan am ci anami tëralin ñeel politique gi ci Sénégal. Ginnaaw waxtaan yooyu nag, ki yor coggalu guy gi mooy président Faye mi santulu woon yooyu waxtaan. Opposition bi nag, ña fa teewoon ci ñoom la ñu bëgg bokk na ca ñu gën a dooleel moom sa bopp gi ci réew mi ak wàllu kon liberté yi, di sàkku ñu baax na mu gën a gaawee ñi ne ci kaso yu jamono yi ca dara warlu ko lu may wax seen xalaat, délit d'opinion. Sénégal Mauritanie di gën a dëgëral seen ak diggante ci wàllu dem ak dikk. Am na yeneen i déggoo ngir gën a oyofal askan yi ñaari réew yi, wàllu dem bi waaye wàllu dëkkin wi ab diir foofee di ay séjour. Loolu bokk na ci li ñaari réew yi signé. Ci yeneen wàll it, ay doomu Sénégal yu nekkoon ci Niger, 68 ci ñoom yu nu delloo si ginnaaw bi nu leen wàññee ay jamono Tunisie, 6 weer ñu ne ca Niger ci anam yu yéeme ca miti. État bi dimbali leen ñu ñibbisi. Ada kuréel gi taxaw ngir àq ak yelleef aji tukki yi di sàkku ci état bi mu wéyal taxaw gi, rawatina ci seen wàllu xel ak wér-gu-yaram. Arafa tey la, ni ngeen ko xamee, ca Makkatal Mukarrama ujaaji Sénégal nga fa yu uma bi yëpp ñuy ñaan lu nu fa ñaan mu nangu ngir njaboot yeeg ngir Sénégal gën a am jàmm, dal ak juboo ci penc mi. Ci kanam tuuti sax RFM dina ci ànd ak yéen ni ñu ko baaxoo at mu ne ci ndimbalu sunu borom en direct ci Arafa ak Haj Ndiaga Seck, Haj Mor Thiam, waaye fii ci studio bi ak Oustaz Moustapha Ndiaye. Ñuy ziar suñu ujaaj yi, fàttaliku it ku ci mel ni Aline Badara Diallo, directeur technique bu RFM, Dieynaba Seydou Ba TFM, Groupe Futurs Médias, di leen ñaanal ñu ñibbisi ñoom ñëpp ujaaj ji Sénégal ci jàmm, ñaan yëpp nangu. Abdou Thiam, woor nga tey wala? Macha Allah, Abdou mu ngoog di ñaanal kooru jàmm ñëpp ñi ci ànd ak ñi amoon yéene bi, waaye lépp rek jëmukaay bi benn la, mooy Sénégal am jàmm. Di fàttali it ne ndimbal da cay fekk loxo borom, mën nu ñaan jàmm ca ku ne di wax njaaxum saa su ne, loolu it ñu ba ci xel. 8h34 ci kanam tuuti penco geeg RFM dinañ waxtaanee dialogue ba woon ca Diamniadio, ànd ak ku mel ni Moussa Thiaré, mooy président fédération des associations handicapées au Sénégal. Monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye également dina ànd ci waxtaan wi, bokkoon ci opposition ba teewoon ci boobu dialogue.